Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñoo ngi ci màggalu Kazu Rajab gu màgg gi nga xamante ni moom la ñuy defal Cheikh Mouhamad Al Fadal. Waaye su ngeen gisee fii ñu nekk nag mooy kër Cheikh Ahmad Badawi. Waaye nag ñu toog ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci waañ wi, comme ni ngeen ko gisee ci maanaam xéewal yi nga xamante ni am na fi subaak léegi. Waaye kenn taxawal nag di feggoog moom mooy Serigne Abdourahmane. Moom nag moo jiite communication bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, togg yi tamit suyee na ci rôle bu am solo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu soog a duggante ma ci question yi. Sëñ Abdourahmane, ñoo ngi lay ziar.
Salaamaaleykum sëñ bi, ziar na leen baax a baax, di ziar waa site bi di Al Badawiya TV. Vraiment tamit di rafetlu liggéey bi baax a baax, di rafetlu tamit seen ñëw bi ñu ñëw fii ànd ak ñun màggal gi. Waaw, ñu si sant lool, di leen siyaar bu baax a baax, di siyaar képp ki nga xam ne daal daanaka seen bi moom sa aussi tamit seen la, da ngay faral di ci taaxilu ay information wala nga koy ki nii daal seetaan.
Jërëjëf si Abdourahmane ci kàddu yi. Waaye gis nañ ni jóge Ndakaaru ba Touba metti na, waaye ngeen dikk ci ay jafe-jafe ki coono, waaye lépp de ngir liggéeyal sëñ bi. Ñu gis tamit taxawaay bi ak organisation bi doy sëkk. Loolu naka ngeen ko waajale?
Waaw, ndax daanaka moom yëf yi moom yëfu ñëpp la. Waaw, daara moom daanaka daara bi daara ñëpp la. Sëñ bi jël tamit liggéey bi joxañu ko, dénkuñu ko. Waaw, muy ñi jiitu si liggéey bi. Daanaka moo tax màggal gi moom dañ koy waaj. Waaw, daanaka année bi yëpp dañ koy waaj pour bu ñëwee tak gan ñi fiy ñëw, ñi ñu fiy fekk si, ñu mën leen dalal, yaatal leen. Waaw, ba lépp lu ñuy soxla rek, lépp li nga xam ne sëñ bi da koo bëgg ñu taxawee ko rek, ñu ànd ko ñoom taxawu leen. Waaw, moo tax daara bi di ko waaj. Bu ñu ñëwee, waa daara bi yëpp jël oto ñëw nekk si liggéey bi. Waaw, moo tax boo ñëwee moom doo xàmmee kii moo mag wala kii mooy ndaw, ñëpp ñooy ànd rek nekk si liggéey bi si ndigalu jëwriñ sëñ Saliou Ndiaye, ñu ànd ko ñëpp rek. Waaw, ba ni ko sëñ bi bëggee, muy mbokk yi saa yu ñëwee rek bëgg. Moo tax daal ñu koy defee noonu daal. Moo tax boo gisee gars yi am yéene ak Pastef bi nekk si daal.
Waaw. Macha Allah, sëñ bi, xam na ne yaa jiitu communication, waaye ku tudd Cheikh Ahmad Badawi tudd programme moom xam-xam ak njàngale. Maanaam lan mën a xaar ci guddik tey ji nga xamante ni moo war a am ci biir ki Cheikh Ahmad Badawi ci guddik Kazu Rajab?
Ah, est-ce que waaw, sëñ bi moom daanaka moom le monde entier moom xam nañ ko. Waaw, si taxawaayam si xam-xam, taxawaayam ak si maanaam dimbali ak xeetali murid yi. Waaw, moo tax dañuy sant daal bu baax a baax bi ñu Yàlla booleeg moom. Waaw, daanaka guddi gi moom mën nañ xaar tamit lu aussi yaatu, muy ay kuréel xasida yoo xam ne daanaka daal ay ñu mag ñoo fi ñëw daal di jàng si ànd kook ñun. Waaw, guddi gi yëpp ñu ànd ñu fas yéene koo daal màggal, def si ay waxtaan tamit yu am solo si maanaam li sabab tamit màggal gi ak ni ko sëñ bi bëggee. Waaw, mu ànd ak yar ak teggin ak def ko si sunna, def ko daal si ni ko sëñ bi daal bëggee, mu sell lool sax. Waaw, moo tax daal ñu ngi si woo ñëpp ñëpp ñi nga xam ne daal daanaka guddi gi daal mën nañ koo teewee rek, guddi gi ñu ànd kook ñun ba fajar gi daal ñu màggal ko incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdourahmane ci kàddu yi. Waaye sunu jëwriñ duñ ko bàyyi. Jëwriñ, noo gisee màggal gi tey?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yi, di ziar ñëpp, di ziar mbokk internet yi. Waaw, di leen nuyu, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, di leen wax ne comme ni ko sama mbokk taalibe bi waxee rek, sama jëwriñ Abdourahmane, daanaka màggal gi moom màggalu ñëpp la. Ndax buñ nee sëñ Fallou moom mooy ne daanaka ñi moom koy wax sax naan sëñ Fallou mooy Sénégal. Waaw, daan màggal gi daal màggalu Sénégal yëpp la, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Ahmadou Badawi, muy doom si sëñ Fallou Mbacké. Waaw, mu nekk suñu màggal lool. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit lu ñu yitteel la, loo xam ne moom daanaka 6 mois dañ koy waajal. Heure bu ñu xësee ba jógee ci màggal Touba la ñuy commencé waaj màggal Kazu Rajab. Daanaka année bi mën naa ne ñaari màggal yooyu mooy suñu màggal, ñaari événement yi, màggal Touba ak màggal Kazu Rajab. Daanaka heure bu ñëwee moom, waaw, dinañ ko waaj waajtaay yu am solo. Waaw, organiser ko, fexe ba gan yi nga xam ne ñooy ganu sëñ bi ñëpp bég ci, kontaan ci. Waaw, loolu daal laa xam ne daal mënu naa ko si sànni daal.
Macha Allah, jërëjëf sang bi, maanaam jërëjëf seen yi nga xamante ni ñoo ko doon couvrir. Xam naa tey guddi gi yëpp danañ ko ànd ak ñun, lépp lu fi image rek di ngeen ko gis ci YouTube bi incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.